Actualité la jamono ji ni tembe, ndax suba incha Allahu le procès Mame Mbaye Niang ak seen leader di Ousmane Sonko. Alors ñu ngi koy toppee diffamation ak li nga xam te ni yëkkati na ko ci kàddu, mu ne Mame Mbaye Niang dafa détourné lu toll ci 29 milliards ci Prodac. Lu ni mel nag nekk lu nga xam te ni ñu ngi xalaat ndax Ousmane Sonko demain dina wuy ji ca tribunal, donte ne tey jii biñ koy déggee ci conférence de presse am yiw ci yàbbi. Ousmane Sonko dina dem ca procès ba suba incha Allah, waaw wala déet?
Waaw, man nag comme moom kilifa la te tey def na conférence de presse yooyu ci yàbbiwu ci. Ah, man nag du ma teggi ndawal, ndax paaka moom kenn du ko jiitu ci mbaram.
Parti bi luñ ci wax ñoom? Yéen parti bi.
Non, xam nga.
Bu fekkee moom waxu ci, waaye parti bi statué ngeen waxtaan si.
Non, xam nga soo nee parti bi liñ ciy wax.
Waaw.
Mën na doy waar. Man ñun liñ jàpp mooy le président Sonko est un homme boo xamante ni qui a toujours communiqué avec askanu Sénégal ak lu mënti xew.
Waaw.
D'ailleurs loolu mën ngeen ko seede yéen waa presse bi.
Waaw.
À chaque fois mu am lu am, dina ci gën taxaw wax ci. La ci position am, la ci xalaatam, la ci gis-gisam.
Li wax na ci waxate ci.
Non.
Li ma lay laaj nii.
La muy wax moom wax na ko keroog Kër Massar, wax na ci lam ciy wax. Waaye nag lu jëm ci affaire procès, tey toog na ba jóg waxu ci. Donc man du ma jiitu paaka ci mbaram. Benn.
D'accord.
Ñaareel bi mooy li ñu war ñun, c'est-à-dire lii loolu moom la, lii ñun la. Ñun dañu jàpp ni lii yëfu caaxaan la. Parce que wax dëgg Yàlla, ñu jiiñ la sàcc pendant ay at ci réew mi, ñu lay jiiñ sàcc, yow amoo dignité wu dem ci kanamu yoon setal sa bopp.
Ah bon? Kan moo ko jiñ sàcc?
Mais ñëpp, Birahim Seck Forum Civil bind na livre ci Prodac.
Non, bind na ci livre.
Waaw, bind na ci livre accusé ko.
Mais kan moo jiñ sàcc laa bëgg a wax, maanaam source ba, kan moo jiñ sàcc Mame Mbaye Niang?
Mais dafa am rapport bu génn.
Rapport bi dafa épinglé.
Mais attends, sa responsabilité est mise en cause.
Waaw, mais épinglé, ça veut pas dire que dafa sàcc, Ousseynou Ly.
Mais déedéet, attends, attends.
Tu es un intellectuel.
Un ministre, il est ordonnateur des dépenses. Quand un ministre ordonne des paiements yoo xamante ni na mu waree jaar, fa mu war a jaar jaaru fa, lu muy niru?
Lu muy niru nga wax.
Lan la?
Lan lay niru?
Mais wuruj la.
Selon yow loolu lay nirul.
Amul selon man. Un ministre est un ordonnateur des dépenses.
Bien sûr.
Waa léegi yow su fekkee da nga ordonné des dépenses yoo xamante ni jaarul fa mu war a jaar, loo ci jublu?
Am nga ci preuve par exemple?
Am nga ci?
Preuve que ne lii wuruj la.
Mais rapport la. Moom ci boppam nangu na ni rapport moom, c'est-à-dire moom ci boppam.
Mais écoute,
Moom wax na ni rapport bi existe na. Keñ.
Xam nga seen leader seen leader da rapport bi da ciy juum sax moom nee na, parce que dafa ñëw wax IGF suba juumul, après ñëw ne IGE ne dafa juum ci rapport.
Birahim Seck Forum Civil.
Déjà foofu rek xel mu ngi ci xaw a ñaaw par rapport.
Déedéet. Xel mënu cee ñaaw.
Non.
Xam nga lu am solo.
Ah bon, pourquoi? Pourquoi?
Dama lay jox exemple. Moom Mame Mbaye Niang.
Boo yëkkati ay accusations yu toll nii, détournement 29 milliards, daf la war a leer.
Waaw, déglul, accusation la mu wax mooy rapport ko jàpp. Accusation mooy rapport ko épinglé. Te ma jox la avant loolu noonu mu ciy wax. Mame Mbaye Niang moom ci jëmi boppam, ba mu jaaree Assemblée nationale vote budget ministère am, dafa taxaw ne maa ngi def yéeg ku mu mënti doon nga génne ni rapport am dafa am rapport bu ma épinglé ci affaire Prodac.
Waaw.
Loolu daf ko wax tey. Le lendemain honorable député Abbas Fall ñëw taxaw ci perchoir Assemblée nationale ne ko yaa di Mame Mbaye Niang mi fi ñëwoon démb, yaa ne woon ñu génne rapport bu lay épinglé, rapport baa ngi nii sama loxo.
D'accord.
Li may wax mën nañ ko vérifier. Léegi nag su fekkee ni loolu du dëgg, waaw, na dem porter ji plainte Abbas Fall, na dem porter ji plainte Birahim Seck.
Mais moom Ousmane Sonko la porté plainte.
Waaw, kon nag moo lay won ni li muy def nii caaxaan la, parce que nit suñ la jiiñee, sa wareef mooy nga dem setal sa bopp. Waaye mënuñu la jiiñ ab sàcc ci réew pendant ay at, yow ngay wut koy topp naan ko non dafa jum ci E wala ci F. Ñàkk jom, nga baal ma ci kàddu, mënta weesu loolu.
Non mais non mais Ousseynou aussi ñu respecté suñu internet yi ñuy seetaan, ñàkk jom ak yooyu waxal kàddu gi quoi, ah.
Waaw, non, nañ ma nañ non may non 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 nañ xam nga man moom ci ma connais, je suis très courtois, mais dafa am loo xamante ni itam na mu tudd nañ ko waxee rek na mu tudd.
Ah, plateau bi plateau, voilà ah. Waaw, voilà, xaw a rek, waaw. D'accord, mais maanaam bul ne F ak E boobu noonu nga koy nu mu tuddati sax tuutal, parce que lu toll ni lu toll ni accusé Ousseynou Ly tel foog naa.
Tuutalu la. Ñaari lettre mën na ëpp 29 suñu 29 milliards. Ay lettre alphabet. C'est-à-dire ñun lijjanti wuñu li ñu suñu alal ji ñu luubal, léegi ñu ngi lijjanti ndax E la wala F. Gis nga, nañ bàyyi caaxaan yi te ñu sérieux dans ce pays. Tey jii li ko nit ñi dugale ci réseaux sociaux yi ne ko yow da nga ab booy bi doon nekk TikTok, nu mu tudd?
Ban boy?
Booy Samba nag, Sambaka.
Sambaka.
Dañ ko jàpp, tëj ko 2 ans Pour 750 000.
ferme.
Ñuy jiiñ nit 29 milliards ci réew mi muy taxawaalu.
Jiñ jiñ na nit, jiñ nañ nit viol ci biir réew mi, muy taxawaalu.
Yow nag Waaw, mais D'accord.
dem. Te ay ñeneen
Non, léegi nag non, léegi moom, comme dañ ko jiiñ ne rapport a ko épinglé, ay nit bind ci, Birahim Seck Forum Civil livre la ci bind, expliqué yëpp fi mu jaar. Léegi nag su fekkee ni moom lañ koy jiiñ amu ko, kon kañ képp ko ne rapport a ko jàpp, na wax ni kii na la porter plainte.
Mais maanaam yéen aussi la preuve par rapport à cela, dégg nañ le leader de Pastef Ousmane Sonko ci meeting, méga meeting salaire bi mu doon amal foofu ca Kër Massar. Mu ne preuve bi ci internet la ko liiree.
Ci
Te mu defaat conférence de presse avant loolu, def na conférence de presse ne yor na mbir mi, saa suñ ko wooyee mu andi ko. Alors wax yooyu noonu aussi, est-ce que nekk na wax yoo xam ne c'est cohérent?
Waxalu président Sonko wax.
Lu leer laa lay wax, li ma lay wax ni waxu ko.
Déet.
Waxul ne ci internet la liiree.
Déglul.
Le problème.
Waa léegi.
Waaw.
Xam nga wàllu preuve moom, dañu bàyyi ba àgg ca rek te procès ba, ñu xool ndax dana joxe wala du joxe. Tu vois, mais li mu wax et qui est constant et qui demeure, te du moom rek moo ko wax. Moom wax na ko, keneen wax na ko, Birahim Seck bindati. Nee naa la bi yàggul dara. Vote budget Assemblée nationale, moom Mame Mbaye Niang moo taxaw.
Mais c'est que booy wax ni Da ngay wut, da ngay Ko boolewaal ci problème bi.
Waaw, non, déglu. Non, wutuma, non, dama la bëgg a wax. Déedéet, Non.
Wala kuñ war a laalaale.
Déet. Ay dara.
Dafa am ko ni latu wala exactement lan la?
Déedéet, non.
Ñooñu wax nañ ko, mais peut-être.
Peut-être quoi?
Moom.
Non, ah Nag fa la, déet, fa la subtilité bi nekk.
Moom. Ah kon da ngeen bëggoon mu porter plainte aussi képp ku ci wax.
Déedéet. Déedéet. Déedéet, non. Ay dara. Ay dara.
Waaw.
Su fekkee yow dama ne sàcc nga, ma taxaw wax ko ci koñ bi. Keneen ñëw wax ko ci koñ bi. Keneen ñëw wax ko ci koñ bi. Ñetti nit wax ko. Su fekkee ni du dëgg ngay porter plainte, du dëgg laa wax, ngay porter plainte. Noo war a def?
Non, man yow laay laaj ah.
Waa déet, ñetti ñëpp ngay porter plainte parce que ñoom ñëpp ñoo la waxal lu dul dëgg, su fekkee du dëgg. Waaw wala déet? Logique pour logique, su fekkee dañ ne yow dañ la tuumaal loo xam te yow nee nga amul te defoo ko. Ah, boo toogee ci jotaay, kenn wax la ko, booy dal ci kenn, ci ñëpp ngay dal, ñi la ko wax ñëpp ngay dal. Waaye nee naa la ay nit taxaw ci réew mi yàgg la ko wax, yowee ci yàbbiwu ci, kon kañ la ñuy wax am na wala amul? Te nag le président Sonko wax moo am rapport ko jàpp, te moom ci boppam nangul na existence rapport bi. Ndax gis nañ ko fi émission bu mu def ak Pape Alé Niang, wax ne rapport bi existe na bel et bien. Waaye léegi où est le problème? Léegi kañ moom su fekkee ne lañ koy jiiñ amul, waa képp ku ko taxaw ne Mame Mbaye Niang yaa rapport bi dalaa def lii, ah.
Mais c'est que moom dañ ko si dégg mu def émission quand même.
Non. Gis nga lu Yan papier?
papier. Non, si Pam Mame Mbaye Niang, je sais pas si suivre nga ko ou pas, il a fait une émission, foog naa su ma juumul, fii Sénégal 7, mais également à Dakar Actu. Il a sorti des preuves et tout. Mais également Ousmane Sonko, li ma si xaw a jaaxal mooy selon moom Ousmane Sonko dem na wuyu ji ba tàyyi ci dossier boobu noonu, te kenn mësta dégg Ousmane Sonko addu ci wala sax mu wax ne wuyu ji na. Contrairement ak yeneen dossiers yu nga xam te ne nii quand même dañ ko ci dégg à chaque fois muy def conférence de presse avant muy dem. Lu ni mel aussi, Ousseynou Ly, lu ko waxal?
Déet, non, xam nga nit ki posture am ak position moom dong moo koy décider boppam. Du ñoom ñooy wax président Sonko na wax lii, na waxee nii, wala na génn wax lii. Du ñoom ñoo koy wax. Président Sonko magum jëmm la. Lu muy def lu ne xam na bu baax li tax mu koy def, xam na bu baax na mu koy defee. Tu vois, du moom dafa ne dafa porter plainte pour diffamation. Yow kañ jarul wër di mbel mbeli, porter nga plainte. Gis nga dafa am yoo xamante ni en fin de compte sax li muy def moom mooy lëndëmal xel yi. Da nga ne dama la diffamer, li ma wax amul. Porter nga ma plainte, dinañ jàpp datu procès. Waaw, looy wër ci télé ak rajo yi di mbel mbeli? Yow kañ toogal xaar rek.
D'accord.
Doone nit ki kañ génneel preuve wala bul génne, wala nii nga koy génne, wala yow loolu sa yoon newu ci. Yow daa xam yow loo am, du ne nga dañ la diffamer. Yow porté nga plainte, dinañ jàpp daju audience. Léegi nag toogal xaar, jarul wër di génne kayit, parce que kayit ya ngay joxe am na lu ko gën. Mooy kayit yooyu ñuy jiñ ñi yooyu noonu, yow ñoo ñu kayit yooyu ñuy wax ni yow yaa jël. Yow li gënoon mooy balaa coow li di sori, nga dem ci yoon, nga ne dossier bii, rapport bii nañ ko instruire, mu leer ci kanamu Sénégal yépp. Bu dee dafa am loo xam te ni takk naa ci, ñëpp xam ko. Bu dee am na loo xam takkuma ci, mu jeex, ñu féete ko boor.
D'accord.
N'est-ce pas? Et lan démarche boobu noonu ne tey jii rapport Cour des comptes ñi mu jàpp, Lan nga dégg ñu ciy wax?
Ah, mais.
Nañ ci ubbi information judiciaire.
Judiciaire.
Waaw, mais rapport kenn su jàppee nit, suñ bëggee mu leer niñ koy defee pour ñi rapport Cour des comptes bi ñi mu jàpp nii, moom bosam noonu lañ ko waroon defee. Ñu seet lan moo ci responsabilité. Suñ demee nag seetaloon ko, ñu ne ah, lii kat lañ doon jàpp vraiment moom amu ci responsabilité. Boobaa ku ko waxati da nga jël, yaa ko tooñ.
Mais est-ce que Est-ce que loolu amul te yow yëgoo ko?
Mais nag comme loolu amul. Déet, fan? Non.
Est-ce que amul te yëgoo ko?
Fan ci ñaara mën a nekk.
Waaw.
Chambre disciplinaire wala demu ci dossier bi, da nga dégg ñu instruire ko?
Non, dégguma ci dara ah.
Amul. Déggoo ci benn mesure boo ci.
Waaw, mais peut-être am na te dégguñ ko aussi.
Déet, déet.
Wala ñu xool.
Waaw, su amee kañ ñu ko génne.
Xam ne peut-être dara amu fi, ñu bàyyi mu set.
Déet, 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 administration doxewul noonu. Administration du benn nit mooy toog ci bureau am, xooli kayit rek, déedéet, dem yoonam. Non, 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 ça se passe pas comme ça. Rapport Cour des comptes ngi nii épinglé ay ministères, ay ministres ak i DAGE.
D'accord, te liggéey Jamono ji yoon enclenché na procédure.
Tu vois? Léegi nag nañu ko nañuy def pour moom rapport am mënoon na, su fekkoon ne dafa ne amul dara lu mu ci takkee, te moom moo waxaat ko, ma baamu ko, moom nangu na ne rapport bi existé na, moom ci boppam nangu na ko. Waa léegi nag loo taxewul laale woo ci ëllëg ngay wër di porter plainte nit ñi, da ngay dem ba ñu setal la ba pare. Suñ la setalee boobaa nag, ku ñëw waxati ne la yow da ngay jël, boobaa moo la tooñ. Soo ko porter plainte sax, nit ñee la ci jàppale. Mais loolu amagul keñ ngay wër di porter plainte, te yow la ka ngay porter plainte, ay nit jiitu nañ ko wax ci, bind ci livre. Birahim Seck livre la ci bind. Xanaa looloo gën a doy waar que discours. Léegi nag su fekkee ni moom dafa jàpp ni lañ koy wax amul, kon kañ buy porter plainte na porter plainte ñëpp. Mais wër di télé ak rajo yi di joxe ay kayit, am na lu ko gën, te mooy dem setal sa bopp. Boo amee dignité laa wax.
D'accord, yoon dina setal peut-être demain incha Allah.
Non, loolu bokkul. Li am non, bu demee diffamation la.
Non, moom laa bëgg a wax man instant bi.
Non, déet, loolu diffamation.
Mais maanaam diffamation bi mooy da ko waxal loo xam te ne jàpp na ne du dëgg.
Waaw, non, léegi nag.
Ci dossier Prodac 94 milliards.
Déet. Léegi déglul.
Non, 29 milliards.
Waa, déglul, Birahim Seck sax waxul 29 milliards, 36 milliards la wax. 36 milliards la ñu wax. Du sax 29 milliards.
Ëpp na 29.
Ëpp na 29 milliards. Moo tax ma ne moom li muy porter plainte naan dañ ko waxal, li gën kañ fi mu doon ëppee solo mooy day dem justice wala dem yoon ba rapport bi setal ko ba ñëpp a gis ni lañ doon wax ci Prodac di ko jiiñ Mame Mbaye Niang amul. Boobaa ku ko waxati ne ko da nga jël wala Prodac da nga jël suñ 29 milliards, boobaa bu la porter plainte, loola dal yaa ko teg sa bopp. Mais loolu amagul.
D'accord.
Donc na wër dem setali boppam.
Mais maanaam laaj bi samp jamono ji ni tembe mooy est-ce que Ousmane Sonko.